Sëriñ Abdou Lahad daana wax ne nit du caageen da daan leeral nit naka lay def ba xam fi mu tàmbale ak fi mu war a yem. Muy wax leen lu nekk fa nga ca war a dale ak fa nga ca war a yem. Mu ne du caageen ku xam dëgg sañ koo wax, ndax nit mën naa wax dëgg ba noppi ñu ne ko dëgg la waaye laajuma la ko. Mën naa wax dëgg ba noppi ñu ne ko dëgg la waaye sa yoon newu ci. Mën naa wax dëgg ba noppi ñu ne ko dëgg la waaye yilifoo ma. Du mat a xame. Sëriñ Abdou Lahad daana wax ne diggante def ak ba, ku ngeen fa seen muy daagu du Abdul Ahad, man damay def rek mbaama ba. Diggante def ak ba, ku ngeen fa seen muy daagu du Abdul Ahad, damay def rek mbaama ba. Sëriñ Abdou Lahad daana wax ne ku wax ne bala maa ànd ak nit mu mel nangam, say ànd du bari. Ku wax ne bala maa ànd ak nit mu mel nangam, say ànd du bari. Sëriñ Abdul Ahad daana wax ne bul bañ ku la xeeb waaye bul nangu ku la yab. Bul bañ ku la xeeb waaye bul nangu ku la yab. Sëriñ Abdul Ahad daana wax ne man bal bi may soxla aw ñay moom laay soxla aw fel. Man bal bi may soxla aw ñay moom laay soxal aw fel. Sëriñ Abdul Ahad daana wax ne man duma gaañ soxla, man duma gaañ soxla, dama koy faj benn yoon rek. Man duma gaañ soxla, dama koy faj benn yoon rek. Gaañ soxla nag mooy nit ñëw soxla soxla su mu bëgg a faj, soxla 3000, nga jox ko 2000 mbaa nga jox ko ñett rek yam ca, mu def ko ca, bu xëyee du am dépasse. Dalay jox lu ëpp loola, nga faj ca soxla sa denc dara, bu subaa nga toog noppalu. Sëriñ Abdul Ahad daana wax ne barke boo ko rañaanee mu jatt la, wërsëg boo ko gotandoo mu dëpp, daraja boo ko jëndee mu xàcci, jàngoro boo ko yar yaralee mu weer la, ab juddu boo ko yokkee aw làmmiñ mu des, nguur soo ko falee sa bopp mu folliku, ak mbaa doolo soo ko sooxaalee mu gaañ la, am am boo ko foyee mu yàqu, waar soo bëggee mu àgg bu mu yaatu, soo toogee te sa toog jotul da nga jógaat. Say dëkk bu ñu xam sag nay, sag njaboot bu ñu xam sag kañaan, say soxna bu ñu xam sag ngott, say tool bu ñu xam sag tayeel, ndigal bu mu xam say itte, sa kilifa bu mu xam saw fit. Loolu lépp ci xikma yu am solo yi Sëriñ Abdul Ahad daan waxtaane la bokk. Bi ñuy mujjale mooy Sëriñ Abdul Ahad daana wax ne lu gën a yëkkati ko asamaaw aw fen, lu gën a yaatu suuf dëgg, lu gën a wow doj xolub kuy dajale alal, lu gën a doy ndoxum géej doylu, lu gën a tàng sawara xolub kuy bañ ku baax, lu gën a tumuranke ab jirim rambaaj bu feeñ. Kon yooyu yi ay xikma la yu am solo yuñ jukkee ci xikma Sëriñ Abdul Ahad yi, ubbee ko jataay bi, dalale ko mbokk yi nga xam ne dañoo bég lool ci li Sëriñ Abdul Ahad dundal ci làkk wolof, te ñoom ñiy yëngu ci làkk wi, ñu bëgg a feelu Sëriñ Abdul Ahad, delloo ko njukkal ci ay bayit yi, ay abyaat yu jëm ci wolof. Kon daal ni ñuy def rek mooy daal di tàbbi ci liggéey bi. Ñi ngi fi feggoog Sëriñ Mamor Mbàkke xamle diine, ak Sëriñ Muhammadul Basiru Lo, ak Sëriñ Muhammadul Amin Diop, ak Sëriñ Moustapha Jaxate, ak Sëriñ Abdul Ahad Ndong, ak Sëriñ Fallou Kan, ak Ahmadou Baas. Kon ni ñuy def rek mooy daal di tàmbali ci Sëriñ Mamor. Sëriñ Mamor xamle diine, sa xarit ba, sa sëriñ ba, sa wayjur wa, Sëriñ Abdul Ahad, loo bëgg a tàmbalee ci moom ngir delloo ko njukkal ak feelu ko ci liggéey boobu mu liggéeyal Wolof, liggéeyal ko làkk wi, liggéeyal ko der bu ñuul, liggéeyal ko jullit yépp. Kon Sëriñ Mamor, bismillah, tafaddal.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa saxaabatihi alghurri almayamin, wa ala xayri xadimihi zil xabli almatin, wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. Noo ngi nuyoo di rafetlu bu baax a baax liggéeyu commission culturelle bi ci bisu Sëriñ Abdou Lahad bi, ci waajtaay bi ak ci bis bi. Deen ndokkeel baax, de ñaan Yàlla defal leen tawfiq te yokk leen. Ñaari xasida yooyu wolof lañu def yoo xam ne dañ ko ci delloo njukkal, di ko ci tagg. Genn gi, ñaar yépp baxru tawil la. Genn gi ñu ngi ko def ci talaate jii nu weesu ci ngoon, muy 17 bayit. Gi ci des, daaw dama ñëw fii ci exposition yi, ma ko xoolee yéemu, ma sadd ñetti bayit ci Sëñ Abdou Lahad bàyyi ko fi. Bareen ji na tey jii ci bëccëg laawoo Cheikh Abdou Lahad Jatara, mu dicté ma ñetti bayit daaw ya, ma yokk ba muy 20 bayit yépp ci tagg Cheikh Abdou Lahad. Kon ñaari xasida yooyu lu ñuy jàng delloo ko ci njukkal. Ñaar yépp baxru tawil la. Njëkk bi ñu defoon kal talaata, dañ jawoon Acheikh Abdul Ahad, yal nan ko Yàlla fayal, moo indi wor ma ci yoon wi tax ba kenn dunu këf, sagal murid yi, sagal Seex Bamba, jox ko cëram bam moom taw ak gar ko tey màggal ko, kenn du ko cof. Sagal murid yi, sagal Seex Bamba, jox ko cëram bam moom taw ak gar ko tey màggal ko, kenn du ko cof. Léppam mu jox ko Sëriñ Tuubaa di gont ak xëy ngir moom terey bat sorib gis mës la tuutali jëf. Léppam mu jox ko Sëriñ Tuubaa di gont ak xëy ngir moom terey bët sorib gis mës la tuutali jëf. Seetal lu bon fii ci Tuubaa bam ne boy yu mu yar murid yi yépp te yeleen nag ba kenn du ci dof. Dafay niteel nit ba nit doon nit na jar nite, xam moo di kan, xam fa muy aw, dootu foo ak a kaf. Am fulla, am fayda, tey asgor su set di jubal, waaye deng ci dëgg aw cim ngir di dox du tërëf. Gaynde ak njëloor la gu dàngang tax na mës la ragal ci dëgg lool Yàlla ngay mer mbaa nga bég du ko saf. Day yar ci kàddoom, di yar ciy jëf, di yar ci xelam ba ñépp jub aw ci yoon, moom rekk am jërëjëf. Jëfal ne Seex Bàmba jëf joo xam ne ñépp a ko gis ci dëkk beeg yoon wi ak dongom yi, fës na teluf, fës na tëluf. Jëmbat na pëstéef ci mboolem xol yi, may nanu fit ci dundu Sëñ Bàmba biir ak bitti, kenn du ci raf. Ñabeeg njaboot te ñameb yan bu rëy bi mu fab te mësta yan ni ko diirab lim fi nekk xalif. Wuufoon na ñépp, xajoo woon ñépp, yaatu ca gan ak yi dëkkam mane ak bokkam yi ci yëfi yëf. Am lante ak bokki lislaamam yi fuñ mën a ne di leen teral, kum ci gis daf koy cëral, du ko cof. Jàmbaari lislaam la joj daa marqué woon jamonoom ci ab liggéeyam ak it pëstéefu ak rëyi jëf. Meloon ni xaal ci ko jub, xettar ci waaju jubul, nitax ci kii, wex ci kii, noo mel ak it na bu saf. Yàlla na meloon ni xaal ci ko jub, xettar ci waaju jubul, nitax ci kii, wex ci kii, noo mel ak it la mu saf. Yàlla nan ko Yàlla fayal moom Cheikh Abdou Lahad yéeneem juréy ja, waxam firndeel ko ak la mu def. Salla wa sallama rabbul arsi malikuna ala nabiyyi wa alin saaba ya ko ca sof. Kon mooy xasida gu njëkk yi. Bu ñaari ñetti bayit yi daaw la woon, mot léegi tey ci bëccëg la. Jàmbaari lislaama ngi, gayndeg si bi dëgg ngi, soldaaru diine taraw nag ci lewet xari yar.
Acheikhu Abdul Ahad yi yett kenn du ci moom, jom ak way ak fulla tey tànne fi diine di mbër. Gëmam nga Seex Bàmba ak pësteef bu rëy ba ca moom, dootoo ko gis fenn sax ci dëgg tey sori nar. Xam-xam bu rëy baag juddoom baag lépp moom gisu ko, gisul lu dul pas-pasub ak taalibeem gu dëgër. Jullit bu wér la te des gor tey murit bu dëggal, du boole Seex Bàmba ak tus fam ko teg la ko ber. Ab delluwaayam di alxuraan mu dégg ko lool, di génne sew sew ya tas maanaa ya wax ca lu wér. Jëfam yi ak wax yit ñooy màndaxoo lu mu wax nga gis ci jëmmam lu koy firndeel di jëf la ko war. Loola di njullit gi ngor gay képp koo mën a doon, su ngeen di jëflante moom moo lay jariñ du la lor. Sa xàq daf koy matal bam mat mu dolle ca lool, du doon sa xàq ngir ak baaxam li ya di ngor. Murit ga mooy fa mu teg Seex Bàmba, gëm ko bu wér, yaakaar ko wóolu ko tey jëf ngir jëmam di ko xër. Jëfal ko loo xam ne kenn dootul fi jëf lu ni mel, yaakaari Seex Bàmba joojee day tësul nde du wor. Colam muriite, jëfam ak ay waxam murite, defar murit yi ba ñépp ay murit yu dëgër. Aaral Sëriñ Bàmba dëkkam bi ci lépp lu bon, garoon ca it bakkanam bam set fi wecc mu dër. Toppoon magam ya ba làqoon seen gërëm ci jëfam, Seex Mustafa ak Sayxu Faadil ñii la roy ba di mbër. Safooy rakam tax mu jël leen ñépp taf ci jëmmam, lu ñëw mu bokk ko ak ñoom seddi leen cëri cër. Feeñal Sëriñ Bàmba bañ xam moo di kan mu jëmbat ci xol yi bëgg ko ak xeñ aw banam awi ngir. Moo tax ba kenn yebul yoon wi te kenn yebul it muriidi Sëñ Bàmba yi ak sag bu réy bi ñu yor. Seex Abdu wàcc nga jaajëf, def nga yow li la war, na Yàlla dottil la ay waamee ngërëm ne xasar. Kenn munta lim say ngëneel, naa xat mooy wi te ñaan bur Yàlla fay la saxol ak lépp li nga fi defar. Jullil ci xayril wara, sëlmal ak it ci ñoñam ak i saxaabaam ngërëm, ak i saxaaba ngërëm Seex Bàmba mi sunu cër. Jullil ci xayril wala, sëlmal ak it ci ñoñam ak i saxaabaam ngërëm Seex Bàmba mi sunu cër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Sëriñ Mamor, xamle diine. Fa tabaarakallaahu, li nga indi ci sa maam Sëriñ Abdul Ahad am na solo lool. Ay jikkoom ak i meloom ak ay jëfam rek nga nu indil. Noo ngi ñaan yàlla na nu Yàlla fayal ci loolu nga defal Sëriñ Abdul Ahad. Dañ ciy teg Sëriñ Abdul Ahad Ndong, moom itam mu indi lan la def ci turandoom. Sëriñ Abdul Ahad Ndong, bismillah. Sëriñ Fallu Kan mi ngi toog, Ahmadou Baas mi ngi ñëw ak Sëriñ Alaaj Njaay Seex Ndindi ak Sëriñ Abdul Ahad Ñang. Kon Sëriñ Abdul Ahad, bismillah.
Bismillaahi ci lay jëkke man, yërëmaa kon ba ñépp di rang. Bismillaahi ci lay jëkke man, yërëmaa kon ba ñépp di rang. Cant yépp ma jël ne ko am, moo ma may xel mu sell mu rong. Julli ñaan ci yonent ba dug, gon ca xunti ma picc ma tong. Nuyu képp ku toog di ma gis, ak ñi may dégg may singi song. Afrikay sama dënd te man, Sénégal di réew mi ma lang. Jurbelay gox bi boot sama dëkk bi Mam Bamba sanc mu ñoŋ. Jarta laaj tur wu màgg la Tuuba, sama quartier mooy këru ñang. May ko ñuul dib jullit dib murit, Abdullah tuddula sant Ndong. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di am mbégte ci li nga xam ne waa commission culturelle taxawal nañ ko. Lu mu doon loo xam ne lu waroon yàgg la, waaye ñu ngi sant Yàlla ba nga xamee ne ñu mel ni ñoom Serigne Abdoul Ahad Ka ak ñi mu àndal taxawal nañ ko. Ñuy ñaan Yàlla mu sax dàkk toujours ñuy gën di indi ay yeesal yu ci aju. Xasida gi ma indi itam jagleel ko Serigne Abdoul Ahad sama turandoo. Xasida la goo xam ne defoon naa ko bu yàgg, xam naa soññ nañ ma ngir ma gën cee bindaat, ndax Sëriñ Mamor Mbàkke xamle diine ci xasidaam yooyu nga xam ne def na ko ci Bahrul Basit, mu am solo lool. Waroon na ma itam, ndax man genn xasida rek laa ci bind, waaye danaa fexe chaque année rek ma def, ma jéem cee def benn, ndax lii moom lu am solo la, dana dem ba doon ay jataay yu yaatoo yaatu. Xasida la goo xam ne itam bi ma koy def baxru bi xaw ma ko woon, jamono yi rek laay gëstu ba gis ko ci en route, waaye bi ma koy def damaa defoon ne man maa ko créé woon, waaye ci laa liir en route ba am ku mu dëppool. Fi ma ko jële mooy ñi daan kuule bu njëkk, ñi daan kuule di sànni naan yëkk day ñeme njam, mën na njam ñeme njam, yooyu laa ko jële woon. Mais loolu bu ma demee day tolloog fa'ilun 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 fa'ilun, def defe naa mutadaarikul majzu lay doon. Ah, Serigne Moustapha, ma waxoon ci Serigne Abdul Ahad, ziyaar naa la bu wér, la nga daa wax ba tey mu ngi dundu di wër. Sëriñ Abdul Ahad, ziyaar naa la bu wér, la nga daa wax ba tey mu ngi dundu di wër. Sama xel mi du jóg ci sa jëmm di bég te di yéemu ci xikma yu wér yi nga teg. Ñàkk caaxaana tax mag du fo sa kanam, ñeme dëgg taxoon ko fay wax wax lu am. Nit da daa ñëw ci moom di ko wax ay waxam, am lu koy deya naa li muy wax du lu am. Moo amoon fulla, am fayda, gëm boroomam, nangu ay dogalam te du def ay mbañam. Seti wax, weri wax, dëggu wax, xam waxin, daana jëf te du wax, kooku moo xam jëfin. Kooku moo géeju woon ci ulum yi fi woon, daana muñ te du tooñ te fi daa tere mbon. Alquran la mënoon te xaddis la xamoon, kooku moo fonk woon xasaayid te ñu daan digal jaamu borom, te it daañu tere jëf ju bon, bun dajee ëllëg bul ñu mere. Mosuloo bëgg luy tilimal dëkk bi, bub nga leen gën a leen gisatuñ pënd bi. Su masaa wax ba ñépp yéemu ci, ndax da dëgg moo ko ñoroon, lu ko moy du ko wax. Jaaxaloon nañu daa barma barma lu far, wax ja daa masa xóot, ëmb maana yu wér. Tabe yaatu sa war, xelu xam la ko war, te mënoona teral doon na mbër donn mbër. Njabootam gi fi tey wane nañ lu li mel, bala laa gëlëman luñ waxoon ci kéwél. Kéwél du tëb jom dëbët. Fonk woon na ni tam daana fug li du fonk woon na ni tam daana fug lu di wër, moome lam gam yoroon moo meloon ni Omar. Fonk woon na ni tam daana fug lu di wër, moome lam gam yoroon moo meloon ni Omar. Tur wa sax ku ko man man gu sellu gu wér, te xeñel na la lii jar na jéem ko ba dër. Ku ko tudd bégal, ku ko bëgg bégal, ku ko daan liggéeyal mucc ngeen ci mbugal. Li ci des mooy dëggal lim fi daan dëgëral, te di wey ci ndigal topp yim fi tëral. Maa ngi ñaan Yàlla buur ay du dugg sa kër, sa njaboot gi fi des gudd fan dëkke wér. Sëriñ Abdul Ahad, maa ngi ñaanati buur Yàlla tas ñu ci say barke Mbàkke ñu wér. Sëriñ Abdul Ahad, turandoo wala way turandoo su wayee turandoo dafa war. Asalaamaaleykum.
Tabaarakallahu fa tabaarakallah. Sëriñ Abdul Ahad Ndong, ci way wu am solo woowu nga defal sa turandoo, waxal ñu ci ay jikko yoo am solo ak i melo yoo xam ne noonu la meloon. Yal na la Yàlla fay ci barkeb sa turandoo, def la yow itam ngay mag mu barkeel. Kon ñu ñëw ci Sëriñ Ahmadul Bachir Lo, moom itam ngeen xam ko ci tool bi, muy bay waaram bu baax ci làmmiñu wolof. Ah, Sëriñ Ahmadul Bachir, kon bismillah, tafaddal.
A'uuzu billahi min assaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah, sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di jiital ci siyaara boobu sunu kilifa gi nga xam ne moo yilif kër gi di Sëriñ Sidi Mbakke moom Cheikh Abdul Ahad, tey ñaan sunu boroom mu yokk fanam, wéral yaramam, barkeelu dundam ci darajay maamam. Damay jégglu bu baax a baax a baax sax, xam naa ne Sëriñ Cheikh Abdou fi nga ma dugal dana xaw a kiimaane, te waxoon naa la ne damay ñëw ngir teewe ci jataay bi. Li dal sëñ Maam Mor moo ma xaw a dal ci takkusaan bi nga ma woowaatee ne ma faw danga maa def yëfi mag sax. Dama woowoon démb, ma ne ko daal danaa ñëw waaye damay teewe ci jataay bi. Sànq ci takkusaan mu woowa ma ne asalaamaaleykum rek, mu ne ma li ma lay wax daal mooy jataay ba maa ngi la koy fàttali guddi la, daal di coupé téléphone am, nga xam ne aw ma wenn lay wu ma ko jox. Moo tax ba nga coupé rek ma kor ma lii. Waaw, daa mel ne danga ma ne woon 12 bayit, moo tax ma def ko 12 bayit. Jéggalu nag Sëriñ Abdou Lahad, way wu ko nuru mënuma ko, waaye li nga wax ma jéem ci. Dama wax ne jullit bu rëy gëm te dëggu, rafet juddoog tur ak jikko, jàng ba xam sàmm wegu, te ay jëfam rëy te sagu. Jullit bu rëy gëm te dëggu, rafet juddoog tur ak jikko, jàng ba xam sàmm wegu, te ay jëfam rëy te sagu. Te mës la tooñ buur ba ko moom, sakkaa mbindee fi jamanoom, àdduna jépp xam soloom, foo ko tuddeet ñu bàkku ko. Mu yaatu xel, rafet la xol, nangub dogal, taqoog ndigal, xami ndonoom daa ko dundal, te menn mbokkam yabu ko. Kookale moo sàmmub cëram, rafeti jëf, yaatu ngërëm, Abdul Ahad moo diw turam, ndegam xamoo ko laajte ko. Moo gëm sëriñ bi gëm gu wér, xam lam bëgg ak lam bañ bu wér, lu ne mu def ca la ko war, waaram ci tool bi bay na ko. Moo gëm sëriñ bi gëm gu wér, xam lam bëgg ak lam bañ bu wér, lu ne mu def ca la ko war, waaram ci tool bi bay na ko. Xilaafa moo nu ko xamal, ba tax na kenn du nu jommal, ku def leneen lu nu xamul bun waxul it ñu ramtu ko. Xilaafa moo nu ko xamal, ba tax na kenn du nu jommal, ku def leneen lu nu xamul bun waxul it ñu ramtu ko. Ca ak ayam lanu gimmi, moo nu xamal ba nu xami, dolli nu fit may nu ñeme, ku mel ne moom giseesu ko. Ca ak ayam lanu ñoŋi, ca ak ayam lanu ñoŋi, xam li nu doon di ko bége, te kenn du wax lu nu soge, ku masa tooñ nu yar na ko. Ca ak ayam lanu ñoŋe, xam li nu doon di ko bége, te kenn du wax lu nu soge, ku masa tooñ nu yar na ko. Taxoon na kenn dawu nu yab, bay fabi lor dinu ko xëpp, ci ab loxoomi lanu ngëpp, moo man njaboot te ñame ko. Diisoo la daa jiital bu wér, doogo dogal ca lamu nar, balaa waxit xam ca lu wér, du wax waxaat di weddi ko. Diisoo la daa jiital bu wér, doogo dogal ca lamu nar, balaa waxit xam ca lu wér, du wax waxaat di weddi ko. Li lee taxoon mu saf ñoñam, lum waxitam nu ne naxam, fum joxe ñit nu faf fa jëm, fum sori loot nu sori ko. Jiwaay ku nee ngi laaj kemam, te kenn du gis ku ko fi xam, kenn la woon duutu fi am, Yàlla na buur fayal nu ko. Wasalaam.
Macha Allah, fa tabarakallahu, fa tabarakallah, Cheikh Ahmadul Bachir Lo. Waa indi nga yow itam lu am solo.
Jëme ko ci Serigne Abdul Ahad. Kenn du ko commenté, ku ko dégg rek xam nga way wi rafet gi mu rafet ak solo gi nga xam ne làmboo na ko. Jërëjëf, yàlla na nu la Yàlla fayal ci barkeb Serigne Abdul Ahad. Kon ñu ñëw ci Serigne Fallou Kane. Serigne Fallou Kane it bokk ci waykat yi, moom it di yëngu ci làkk wi. Ñu jox Serigne Fallou Kane moom it li mu andi ci Serigne Abdul Ahad. Bismillah, Serigne Fallou, tafaddal.
Assalaamu aleykum bi bahrina uxayikum faalamu annama ismu bahrina huwa alñukku faacilun faacilaatun mustafcilun mustailu. Baxru bi dafa bokkul ci baxru yin xamoon jëkk. Sëñ Mamar mu sëriñ Jiili Gànnaar danaa ko nuyu, teg ca Abdulahat Ka Basiiru Loo mi fi dikk. Bay Lamin Abdulaat Ndong di ay sooke yu man gawar. Mustapha Jaxate tam dawalkat la bu mat sëkk. Fàllu Kan di suway xar di seen donga moo ko bind. Ñaan ci barke Sëriñ Abdulaat ndab lu ñépp sukk. Rewtu gopp wolof sof ca ëlleeru way yu rafet. Way ci kii di Sëriñ Abdulaat Mbàkke lépp dëgg. Baxru bi ki ko génne Abdul Ahad Ndong la tudd. Turandoo la ci Baay Laat ba tax mënaan naa ci dikk. Kon mbokk yi, comme ni ko li dal ñu bare rek ñoo ñu dal, ndax yeexa yëg gi xasiida giñ way Sëriñ Abdul Ahad nag mi ngi doog a daanu nii. Yaakaar naa ne 19 bayit la. Léegi lañ ñu ko wax rek, Sëriñ Abdul Ahad moom ni ko ñépp waxee dafa neex a way. Moo tax defe naa ci baxaru bi tawil la. Ma wax ne moo man fàllu tee maa jóg, segam Bàmba moo ma ñor, te way gaynde gii tax tey lu di bukki jóg Tuuba. Moo man fàllu tee maa jóg, segam Bàmba moo ma ñor, te way gaynde gii tax tey lu di bukki jóg Tuuba. Sëriñ Bàmba dëkkam bi lu dul diine bokkuloon ci biir, waaye daa am ñoñ xamuñ dëgg luy Tuuba. Sëriñ Abdulaat Mbàkke di kiy gaynde moo fi toog, xilaafaam gi moo ñëw rekk setal wecc luy Tuuba. Dafay fekk gaa yuy tux te fi carte ak di dam di football, mu am ñuy naan ba ñëw dugg biir Tuuba. Mu ñëw dal ne yii nii tey ku daa def ko nang ko ba, te bakkan bi kat laa teg ci lii ngir mu dañ Tuuba. Wallaay fulla ak fayda da koo donne woon ci baay, te am fit wu rëy lool tax mu man jiite waa Tuuba. Ku Sëñ Bàmba doon sa baay, ku Sëñ Bàmba doon baayam du tiit mukk wenn lor. Sëriñ Abdulaat Mbàkke ko wax fii ci biir Tuuba. Dadaa génn tey wër ngir di xool dëkku Bàmba bi. Xilaafaam gi daa dundal cosaanal Sëriñ Tuuba. Murit yi da leen daan woo, di leen dénk ay ndigal, di leen aaye ay naawteef te ñuy topp Sëñ Tuuba. Ci lii rek la sax, ci lii rek la xëy sax moom ba xëy ñibbi àjjanaam. Liggéeyam bi moo tax tey ñu xemmem dëkkub Tuuba. Walaay Mbàkke, yow mi kay li war lépp yaa ko def. Ku teg bët Sëriñ Abdul Ahad gis nga Sëñ Tuuba. Kilee samp daaray kaamilin muy liggéey bu rëy, jumaa ji da ko yaatal mu bégloo Sëriñ Tuuba. Xanaa kon du doy ñun, xanaa kon du doy ñuy yéem Sëriñ Abdul Ahad nu roy, te ñuy moytu ñun ñiy jëf lu rëy lu muy aaye biir Tuuba. Xanaa kon du doy ñu yéem Sëriñ Abdu nan ko roy, te ñuy moytu ñun ñiy jëf lu muy aaye biir Tuuba. Dadaa wax ne ñun ñii dey murit lan te saa di xit lanuy ñaan di doon fawwit ba xëy wuy ji Sëñ Tuuba. Ndegam doomi Sëñ Bàmba taxaw wax lu mel ni lii, xanaa kon ku dib dongam warul def leneen Tuuba. Murit kon bu nuy nax nun sunuy jëmmu def ku réer, nanuy xam ne lut ak taalibe kat du saf Tuuba.
Nanuy ngëpp ci buuma gëm te ràbboo ci ay ndigal ba doon ay murit saadix te nuy noyyee Sëriñ Tuuba. Nanuy ngëpp ci buuma ngëm te ràbboo ci ay ndigal ba doon ay murit saadix di noyyee Sëriñ Tuuba. Ma far julli tey sëlmal ci gi ngën ji ab yónneen te ñaanal ku dib jullit mu ñëw jof si fi Tuuba. Salaatan wa tasliman ala xayri xalqihi bi alin wa ashaabin ci barkeb Sëriñ Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tabaarakallaahu Sëriñ Fallu Kan, yow itam indi nga lu am solo ci baxaru tawil boobu nga def, daane la ko Touba. Mu mel ni yow da ngaa dugg ci liggéeyub Sëriñ Abdou Lahad ci biir dëkk bii di Touba, nga xam ne aw waar la woon ci waaram yi, te mooy fexe ba dëkkub Sëriñ Touba bi set ci lépp lu dëppoowut ak ni ko borom bëgge. Jërëjëf ci way wu am solo woowu nga xam ne defal nga ko Sëriñ Abdul Ahad, yàlla nanu la yàlla fayal. Dañuy ñëw rek ci Sëriñ Moustapha Jaxate, moom itam mu indil nu li mu def ci Sëriñ Abdul Ahad. Moom itam ñu door a ñëw ci Sëriñ Mouhamadul Amin. Kon Sëriñ Moustapha, bismillah, tafaddal.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'da. Gannaaw bi ñu nuyoo ñi fi teew ak ñi dégg sunu kàddu ñépp, ñu sof ci fi mbokk yi taxawee rek, fas yéene indi ay seede ci jàmbaari jàmbaar yi, sangub sang yi ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Mu mel ne rek li ci xaw a kii tuuti mooy ba bi ñuy toog li ñu waajaloon mooy xasida ak arab, ndax xamuñu woon bu wér na jataay bi dañ koy jagleel taalif yi wolof yi, waaye comme noonu la demee it danañ barkeeloo ay abyaat ci wolof door a dégtal mbokk yi li ñu andi woon muy xasida ak arab. Ñu wax ne jàmbaari jàmbaar yi Seex Abdul Ahad ku ko xam, xam ko ci fullaak ngor ak jom fi du rëy wa mu xam. Jàmbaari jàmbaari Cheikh Abdul Ahad ku ko xam, xam ko ci fullaak ngor ak fitam wu rëy wa mu xam. Daaroy ci baayam ba Cheikhunal Xadiimi ak it magam ja Seex Mustafa ak Sëñ Fallu may xaritam. Ñu fàddu moom mu ne cas seen yan ya boole ko dem, yeesal ko yéegal ko péey bu mag ba dolli ca ndam. Jubal na ndaw ñi dajeek moom, mag ñi soññ na leen ban mel ne Bàmba bëggoon ci lii la làqe ngërëm. Kon tey ku nekk waroon a saddi way di ko kañ, laa siyama ñun ñi toog fii nii ci buntu këram. Na yàlla fay ko te dooleel kii di ab xalifaam, sëñ Siidi Mbàkke, te may ko wér te yokku fanam. Na yàlla fay ko te dooleel kii di ab xalifaam, sëñ Siidi Mbàkke, te may ko wér te yokku fanam. Màggal gi nii mu ko def bégloo na bépp muriit, fit ak jom ak fulla ak faydaa ko may li mu am. Màggal gi nii mu ko def bégloo na bépp muriit, fit ak jom ak fulla ak faydaa ko may li mu am. Waa commission culturelle bi ñoom itam li ñu def ci bis bi jar na ko di waykat mu gàddu xalim. Waa commission culturelle bi ñoom itam li ñu def ci bis bi jar na ko di waykat mu gàddu xalim. Cheikh Abdoulaat Jaxate ko jiite def ci lu rëy, ànd ak abadala yii ñoom ñépp am nañu ndam. Xam naa bu ñu mayoon tuuti ma jéem koo àggale, waaye comme micro bi agsi na ci noonu rek ñu dagg ko foofu te indi li nga xam ne moom la ñu waajaloon muy xasida ak arab. Inna ibna cheikhil xadimi aabidal ahadi Haazal mazaya wa faaqa kulla multahidi. Lahu xususiyatun uzma bi mazharihi bu'ayda ghaybatihi amran min as-samadi. Fi balsasin laaha fi njaareema mumbasiqan min al akaarimi ahli al fadli war rashadi. Axwaaluhu surafaau saadatun urifu fi ardi mbaakol usaatal qawmi birrufudi. Qawmun arumatuhum shaahat naqaawatuha kashamsi tazharu lil aynayni min bu'di. Kal ghaysi in wahabu wal laysi in wasabu li rad'i muntahikin wa rafi muttahadi. Wal kullu minhum abiyun basilun fatinun ya'isu min irqihi la min firan wadadi. Fihim tarabba harisan kulla awinatin ala iqtifa'il xadimi saahibil madadi. Hatta xada nusxatan baanat mutaabiqatan lil asli fil kulli lam yanqus wa lam yasidi. Hatta gada nusxatan baanat mutaabiqatan lil asli fil kulli lam yanqus wa lam yasidi. Xayaatuhu wa mamaatuhu taxarrukuhu sukunuhu kulluha lishaykhi fi abadi. Asdaalahu xidmatan biha taxaqaqa ma rajaahu minhu bila shakkin wala fanadi. Fa fi xilaafatihi hamat tariqata min kaydil aadi wa min du'fin wa min awadi. Wa saana Tuuba min al adraani jumlatiha wastabdala al wad'a min fawda ila sadadi. Wa zaadaha sharafan min ba'di ma labisat kadaari mayyata bil alyaai fassanadi. Fariha man qasadu bissuui qil'atana ka sallatin ajfalat min nab'atil asadi. Wa huwa saduqul aminu fi taamulihi ma'al jamihi wala yalwi ala ahadi. Afdihi min batalin in halla fi adlin in halla fi ajalin ma kaana min uqadi. Maadil basirati la tanbu madaaribuhu sabtil azimati laysin zahiril jaladi. Saafi sarirati la tuxsha qawailuhu kaafin nawaibi nadbin taahiril xaladi. Xaysun afaada man istafaada duuna miran laysun abaada ida dahaa'i bin nakadi. Sifa suduuri diyaa'u duuri jumlatiha badril buduuri malaasi kulli mu'tamidi. Haadha alkamaala kama faaqa rijaala kama jaasa almajaala ila almawla walam yahidi. Saqaahu rabbul wara min faydi rahmatihi fi maq'adi sidqi bil husna wa bisayadi. Bil mustafa wa biman aawaw wa man nasaru ulaa'ika alqawmu man raddu dhawil fanadi. Alayhimu salawaatun la intihaa laha ma'a salaami bila haddin wala adadi. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Tabarakallahu masha Allah, Sëriñ Moustapha Jaxate, ci xasida ak arab gu am solo googu nga xam ne defal nga ko Sëriñ Abdul Ahad, génne ci ay jikko ak ay melo yu ama am solo ak iqtibaas bu am solo boobu nga xam ne def nga ci Muwaahibu Naafi' boobu sëriñ bi kii am na solo lool. Yàlla nanu la Yàlla fayal te guddal saw fan ci barkeb Sëriñ Abdul Ahad. Ñi ñëw ci Sëriñ Muhammadul Amin Diop, moom yàgg nay way Sëriñ Abdul Ahad. Kon Sëriñ Muhammadul Amin, ah yow xam naa li nga indi ci ay abyaat moom mënee su ko sotti lépp, waaye yaay xool loonu ci indil ci Sëriñ Abdul Ahad. Bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad, te mu gën a jege si. Waaw, xam naa li ma def moom gaa yi yëpp luqar ci nañ sama lanc ba tax na kon xëy na dama ci yokk tuuti rek, waaye du bari. Léegi Cheikh Abdul Ahad, loolu nga ci wax dama ci def bayit yu bari Ndax ba mu amee 90 at def naa ci 90 bayit, 100 ans yi defoon naa ci 100 bayit, yaakaar naa loolu du fi xaj. Waaye damay jël 90 yi jàng ko. Su 90 yi jeexee ñi war a ñëw te ñëwuñ, ku ma ci mën a mosal ab yàq ci wàllam rek ma jël ko. Kon loolu lay def. Léegi naa jël 90 yi, 100 bayit yi des ma denc ko ba ci kanam. Bisimilah. Ma bàkk man ñàkki caaxaan ndaxte daa xëyuloon, te gaa yi xëy nag mu dab leen, romb leen, njëkk leen. Ma bàkk man ñàkki caaxaan ndaxte daa xëyuloon, te gaa yi xëy nag mu dab leen, romb leen, njëkk leen. Lu kenn nit musa def, Seex Abdu Lahat a ko def. Du nit ku ñuul, du ko weex, duy wàlli yoo ki yonen. Loolaa di lan? Moo di nit ñi ñépp bàyyi lu bon te xam ni moo ko fi jëf, bàyyi laat bëggul waxi neen. Doo dox lu mat kilomètre ci réew yi yépp ci yam te gisuloo nit ku tux ab maal boro wala póon, mbaa sax mu mànni ci ñollam, mbaa mu naan fi sëng, mbaa sax mu log fi ay bon, mbaa sax mu log fi pion ka dox de raab file bon. Seex Abdu Lahat bale Tuubaa, dàq lépp lu bon, sellal dëkkam bi ko baayam dénk, génn fi xiin ak ay tamaaki sabar ak fecc xeeti misik, te wuuf rakkam yi di faj seen aajo, teg nu ci yoon. Ma wax la tuuti ci ak soppam sëriñ bi nga xam ni ab kemam amagul nag fii, amul ci feneen. Kenn mësu la laaj milliard ak genn wàll mu mat ca ay bis, te sa doom benn dërëm du ca foon. Diirub li muy dund doomam jenn nag yiliful benn tabax mbaa terrasse mbaa ceebu yàpp bu niin. Kii xam nga xoolul njabootam, bàyyi tool bi mu booy. Koo gis demul, soxna yaag doomam ya ñoo ko dogoon. Kenn mës la gis nit ku jël rakkam ya def ko sëriñ, te rakk yépp la jël teg leen ca kaw difi leen. Moo njëkk a jox doomi sëñ Tuubaa yi dund bu doy, te mus la def dara it loo xam ni wooyiwu leen. Mag ñi daroon sëñ bi it ñoom ñépp sant nañu. Jigéen ñu baax ñii di waa barsàq fàttewu leen. Ñun ñii di sàmba sogum gayi si it cëru nan am nan ci bàyyi laat. Danaa wax cëri nag yu mu doon. Lii mu ne su ko ñàkk sara, ndax benn naar la boo xam ne daf daa ñëw ci kër Sëñ Blaat. Am bis mu ñëw ni dama leen di cax, su ma leen caxee fii juróom benn weer danaa fi desaat benn da ngeen ceq cax yom déet. Mu ñëw bind ci kay ne wa man lahunna wa man lakum wa man lahumoo, daa dem. Juróom benn weer yi ñëw, wa man lahunna wa man lakum wa man lahumoo. Ca déwén juróom benn weer jot mu ñëw, ñëpp ñu li xamuñ ko. Mu ne wa man lahunna, kan mooy dimbali yaay yi jur jigéen ñi? Wa man lakum, kan mooy dimbali baay yi nga xam ne ñoo jur jigéen yi? Wa man lahumoo, kan mooy dimbali ñi war a denc jabar, célibataire yi nga xam ne mënuñu denc? Nee na mu jànq ji ak seen baay ak ñi leen war a yor. Loolu la naar ba wax. Moo tax wa man lahunna wa man lakum wa man lahumoo la naar ba wax. Boo xamul luy lii ma ñëw firi leen. Lahunna mooy jànq ji ñàkk yi jëkkër bëgg a sëy, lahum di seen baay, lakum mooy góor ñàkk ñi can. Kenn mës la gis nit ku may 40 jànq jëkkër ci genn ngoon, teg ca berndeel leen fajar ba ca ngoon. Ma wax la it 12 nag yi am ci ayam ci fii di Touba, mu doon ay ndam yu sëñ bi bëggoon. Ci ak ayam kat la doom yi sëñ bi ràññeeku fés. Lu jiitu muy jiite ñaar ak ñett ñoo ci fésoon. Ci ak ayam it la Touba set ci lépp lu bon. Lu jiitu muy jiite Touba ak Kayaara yamoon. Ci ak ayam la sëriñ Touba di am file kër. Lu jiitu muy jiite mbaarum sëñ bi sax amuloon. Ci ak ayam it la daaray kaamil it soog a am. Lu jiitu muy jiite gaalug sëñ bi moo fi amoon. Ci ak ayam it la Touba yokk wàll gu ne. Lu jiitu muy jiite Touba ëppuloon ci rongeen. Ci ak ayam lanu am corniche ak i autoroute. Lu jiitu muy jiite yoon yi yëpp ñal la woon. Ci ak ayam it la waa barsàq sant bu wér. Lu jiitu muy jiite waa barsàq féexuñu woon.
Caag ayam la jumaa ji yokku neex a jullee, lu jiitu muy jiite jullee fii lu metti la woon. Caag ayam yit la moodu moodu yokku bu wér, lu jiitu muy jiite Gambie ko dewaar a xewoon. Caag ayam yit la ceebub jën di daj fu ne nag, lu jiitu muy jiite ay bennat yu néew la fi woon. Caag ayam yit la sëdi sëñ bi jópp aji, lu jiitu muy jiite aslim nag su tuut la fi woon. Caag ayam yit la forage yi di dem ba 10, lu jiitu muy jiite as forage la Daaru Manaan. Te kat bu forage ya paanoon tuutu koy xaw a yëg, forage su bàyyi laat bu paanaa tuuta fiy mën a naan. Ma wax la tey xikama yi bàyyi laat nga yéemu ci tey, nga xam ni luqmaanu haasal xasri rekk la woon. Nee ñett moom ku ko bañ yetta ngi nii bu ko am, mooy jaam, jabar, doom. Bu ngeen teyloo ma teqale leen. Ku bañ ku lay bañ de bul am jaam, ku bañ ku la yeb bul wut jabar, ku sa wax sax doom ya daa màgguloon. Ku bañ ku lay bañ de bul am jaam, ku bañ ku la yeb bul wut jabar, ku sa wax sax doom ya daa màgguloon. Fi ne boo amee doom, ñaar doom yi dañuy wax kii wax, su ko defee dañuy naan paabee soof rek, su ko defee sa wax du saxat. Te daana wax, te daa wax daxa yët ni Pastef ak plan jege nañ ci kaw te wuute ci biir, Pastef a ngi téye leen. Te daana wax nag ni Pastef ak plan jege nañ ci kaw te wuute ci biir, Pastef a ngi téye leen. Nu muy def? Pastef ni pël, plan ni meng, nii la demee. Ngir Yàlla kenn mënu koo nax, gaa yi tuubi ji leen. Ne Yàlla daa bind yet dellu sàkk yet, fab yet def ko ci ñaar, déglul ma ràññale leen. Mooy doomu aadama ak jinneeg malaayikatu, mu sàkk bànneex naqar am xel te séddale leen. Bahiima am na naqar bànneex te ñàkk na xel, malaaka am xel te bànneex ak naqar amu leen. Moom doomu aadama moom kat yett yépp la am, ngir am na xel, naqar ak bànneex de boole na leen. Tey bàyyi maa ngi ci suuf, malaaka nekk ca kaw, day toog fi suuf mbaa mu jóg jëm kaw, du jekki feneen. Nit nag bu toppee ci bànneexam ba bàyyi ma la, ci am xelam mën na caa dab ñee ba far kawe leen. Danaa fi tàbbal waxi Sëriñ Basiiru ba tey, ñoo bokk bàyyi bokk am xel, sëñ bi sédd na leen. Sëriñ Basiiru da daa wax ñaari raa ñi ngi nii, te seeni doom ñaari raa yii rekk rekk la doon. Rëy rëccu, réew rus, ma yokkaat miim ci wax jile man muñ mucc. Lii daal la nekkoon nag li sëñ bi waxoon. Léegi ndam yi xel mën a sàcc root, nde am na yeneen yoo xam ne neexu la wax ngir mbir yu bëri la woon. Bisub juddoom la Sëriñ Tuubaa de wax ni dama yaakaar ci moom, xam nga nag yaakaari sëñ bi du neen. Lee tax mu jëf nag lu taa jëf, wax lu kenn jëful, mooy yegg yeggale ñim àndal ba xettali leen. Bu Yàlla dee fay jëfi nit nag ci nit li ma xam, sëñ Sidi mee ki rakkam lab nañ ci lim fi jëfoon. Gannaaw dafay xettali jàmbur ak i dëkkandoo, kon doom yi ak soxna yeeg dongaam yi kenn waxu leen. Mat la bu faw sëy ni lim wax moom de moo di mbiram, ngir ñag na Tuubaa jagal Tuubaa ba kenn yebu leen. Murit gi fu mu àgg tey jii nag ci réewi tubaab, bàyyi laat di jëf na ca kem kàttan ba xettali leen. Bàyyi laat di mooy ñàkki caaxaan, dëgg rek la bëggoon. Ki nekk buur ak ka doon baadoo la xamewu leen. Nee moom saxaar la, ci ab raay rekk lay mën a dox, te raay bi mooy jaamu Yàlla ak jëf li sëñ ba bëggoon. Moo tax ba waaja dikkee di fecc rek fa këram, bàyyi laat ni waaja li ngay def lan nga jublu ci woon? Waa jooja wax ni dafay feeñal mbégam ma mu bég, moo tax ba muy fecci lii rek moo am nde du leneen. Sëriñ bi wax ko ni boo faatoo ba am 3 fan nga xam ne mag fecc fa du wàllam fecc teel na ci yéen. Sëriñ bi wax ko ni boo faatoo ba am 3 fan nga xam ne nag mag fo du wàllam fecc teel na ci yéen. Man Abdou Lahad de jubal laay def, damaa bëgg a dem. Ku bëgg a dem na nga fab say tànk teg ko ci yoon. Mboolem li nit ñi di sàbbal Yàlla ak di sikkar ak lim bu toll ni feppi suuf yi ak asamaan, yal na ko buur soppi muy xéewal ak i këri kër ca aljana, jox ko Baay Laat, jox ko junni yeneen ci daraja yi ngën ji mbindéef ak sëriñ bi le ak Mbooleem ko xëy mas di ñaan ci Yàlla buur bi amiin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Tabarakallahu fa tabarakallahu Cheikh Ahmadul Amin, wax ji am na solo lool. Way wi rafet gi ak xorom si nga boole ak njariñ yi mënee suta xam lu ci ëpp sax. Njariñ yi bari na, xorom si bari na, tey lépp dëgg la. Ñu ngi ñaan Yàlla na la Yàlla dëgëral, yokk sam xel, defal la kàttan ci barkeb Serigne Abdul Ahad. Mu mel ni Ahmadou Bass ngi woote ne daanaka agsi na, waaye nag Sëñ Lamin, ni ñuy def rek mooy nga tollantil ñu wu ñaareel wi. Waaw, tollantil ñu wu ñaareel wi rek, bu ko defee ñu daal di koy sof ci Sëñ Abdul Ahad.
Waaw, xam naa Sëñ Abdou Lahad, maanaam ay xeer dafa mel ni ay xeer laa sànnoon ci njëkk bi, bii nag ay birig la. Kon nag bu soobee Yàlla lañ ma ci fekk rek nga fekk la ma ci, ndax damaa wax ne yàqu yàqu jamono Sëñ Abdou Lahad dafa am nu mu ko defaree woon, ndax bi mu fi nekkee la jamono yi gënoon a yàqu, ndax booba Tuubaa lu ne lañ fi daa def. Li mu ko defar nag mooy day luy defaru bokk. Gis nga ak bokk boo ko defaree lépp defaru. Bi mu ñëwee dafa jël Sëñ Abdou Khadir, ñoom seen 100 at yi laay wax fii, ci lañ defar lépp ba lépp jag. Kon yaakaar naa bu ñu àndee rek xol yi ànd lépp jag. Kon ma misaal ko ci Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Abdou Khadir. Xam naa ne baxru kaamil la, waaye ni ma koy daajee man day naqari, maanaam gaa yi basiir sax lañu ko jàppee, waaye kaamil nag laa jublu. Waaw, ñii ñaari seex lañu, luñ defaa ñooy ànd ko, lu Yàlla ak yoneen beeg sëñ bi bëgg ñu andi ko. Ñoo jàpp saytaaneet ci Tuubaa ñàdd ko, ni ko deq rey, te lu sëñ bi bëgg ñu indi ko. Seex Abdou Lahad, Seex Abdou Khadir gopp rekk la ak ëllëer, Seex Bamba jàpp ca saytu ko. Àndum Musaak Haaruna bii ak bob na bii béeg Baabakar bee ànd ñëw duglur si ko. Seex Bamba bég na ci ànd bii, ndax ànd bii la bëggoon ñu toog, toog nañ ca lam bëgg am na ko. 100 at lañu am ci ren miladiya 914 2014, kaay wàññi ko. 100 jëf lañ jëf ci Tuubaa ak yeneen yoo xam ni jëf yi ñu bëggoon lañu jox nu ko. Day njëkke seeni jagle nag soog leen a wax li ñu jëf, damay cof cooja 100 tudd ko. Am nañ ci yoneen jagle yooyu kii moo ko am, kee am ci sëñ bi jagle yooyu kenn am di ko. Seex Abdou Lahad at yi mu am ak Seexul Xadim lim baa yamoo mag ñee ko wax ñoo fekke ko. Seex Abdou Lahad it waajuram Maryama la. Seex Bamba it nag waajuram Maryama la. Seex Abdou Lahad waajur wa Maryama gis nga ko. Seex Abdou Xaadir it sunna si yonent bii moo man ci tool bii kenn nit te du weddi ko. Yonent ba it waajur ma ba tey mooy Amina. Seex Abdou Xaadir Aminaat moo meññi ko. Seex Bamba wax Seex Abdou Lahad ca bisub ganeem moom addinaam muy wax ju rëy ku ne dégg ko. Mooy lam waxoon gan gi dama yaakaar ci moom, yaakaari sëñ bii nag du tas, ku ne xam na ko. Seex Abdou Xaadir bis ba muy feeñ sëñ bi wax maam Cerno yow mii koo dajeel dañu ramm ko. Moo tax ku faatu ñu woo ko ngir mu jullee ko, ndax mu amum ramam ku juddoot ñu woo ko mu tudd ko. Waccal wasiiri muy aqi Haaroona mii Seex Abdou Lahad ni mu def rakam ji fawxa ko. Usdud bihi asri wa asri ko amriya. Seex Abdou far fab léppi diine ji xëpp ko, ni ko diine ji loo ci xalaat rek nanga ko def, duma def lu dul di ca sant ndax yow xam nga ko. Fulku shariati déqi feey kenn duutu lab, fulkul xaqiqati déqi ñoom ñaar saytu ko. Li taxoon mu fab mbiri diine ji nag jox ko ko, tool bee taxoon te li koy setal moom war na ko. Ngir maskani sallim minal fu jaari nag te mu gis ci tool bi lu mel ni ay golo yàq ko. Te gannaaw nga xam ni sëriñ bu mag bi da koo sasoon te sasam du booy, mu ne booy bu dëng na génn ko. Lu yoneen ba bañ ak saa bakkan du ma nangu kenn mu ko fiy defaat ku man di doon dama génne ko.
Moom am atam daa daas yitteem gàddu yatam. Yitti leen ca bañ nooy ner kenn defatu ko. Mboolem ku lëj fii mbaa mu léej mu lijjanti ko. Mu ne jëdd yar ba ka jàdd rekk li mbaar ko ko. Ba ñu jàgg mokk ba mel ni der rek nag mu dër mu der ne na mel ni Ndar Tuubaa ci yaatu ba ëpp ko. Ba ñu jàgg mokk ba mel ni der rek nag mu dër ni na mel ni Ndar Tuubaa ci yaatu ba ëpp ko. Waaye nag dafa am lu am lu ci am lu way xam yépp xam. Gaa yi di lasaraar nañ ma déglu te jàpp ko. Lii may wax nag du ma ni Sëñ Abdou Lahad, du waxi Sëñ Abdou Lahad, samay wax la man Mat Lamin Jóob. Ndax kilifa lañ yoo xam ne ñoom seeni wax seen mbir ëppante naa li ma bëgg a wax, waaye nag gaa yi lasaraar daa am lu ñuy def yoo xam ne dañ koy def. Suñuy lasaraar ëpp sëy ba mujj ci noof, sëy booba day tas. Maanaam bu fekkee da ngaa bëgg sëy bi tas rek na doon ñaar na noof. Sëñ Abdou Lahad ne bi muy saay-saay yi nga xam ne ñu diggoon Tuubaa ñu bëgg fee sëy si, bi mu leen tas moom da leen tas ñetti noof, ñetti noof la boole, nga xam ne wenn yat rek doy na mu def ñetti yat, ñetti noof la def. Noof yi daa la ko leeral. Dafa am lu am lu ca am lu way xam yépp xam. Gaa yi di lasaraar nañ ma déglu te jàpp ko. Mooy booy xadat sëy nag ba noof rek mujj ca day daal di tas. Bii ñetti noof la ma wax la ko. Ci atum 81 le 10 8 weer wa doon septembre it ca la ne bërit de tasaare ko. 81 1 plus 8 muy 9, 18 1 plus 8 muy 9, septembre 9 mois mu ñetti 9. Kooku sa noon boo ko dóor yat mu daanu, wenn yat bi mu dóor leen ñetti yat, moo tax gaa yi kii wuñ. Ci atum 81 le 18 weer wa doon septembre it ca la ne bërit de tasaare ko. Bàyyi laat ci bis bii nag la waat ni na daal di deñ luy xeeti mooy luy xeeti po bu ma dégg ko. Ci dëkkub sëriñ Tuubaa bi jël naa saa bakkan garante ko dana am de mbaate ma wuute ko. Mu dëppoog tësin, tësin di mooy sëy bu tas ci atum tubaab 1400. Mu dëppoog tësin, gis nga ko, mu dëppoog tësin ci la tas lu doon caaxaan ba tus de deseetu ko Tuubaa ko bon ku ne génn ko. Mu dëppoog tësin ci la tas lu doon caaxaan ba tus de deseetu ko Tuubaa ko bon ku ne génn ko. Daa nañ fi tox, daa nañ fi naan, daa log dorog, daa nañ fi kar taka fecci bay sàllar ñi ko. Bi li amee nag ànd gi ma ànd Sëñ Abdou Khadir, nee na dafa toog di wax Sëñ Abdou Khadir, muy wax rek Sëñ Abdou Khadir, Sëñ Abdou Khadir léeg-léeg Sëñ Abdou Lahad ni ko Tuubaa de nangama no Sëñ Abdou Khadir, Sëñ Abdou Khadir nekk fa naan sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne xamatul li muy wax. Fu mu wax ma sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Abdou Lahad daan ne Sëñ Abdou Khadir mii ku koy yóbbul ci yoon ba bam siyaare ji ba ñëw li muy def kenn du ko mën a xam, ndax dégg naa ko dëkk bi dama ko bëgg a saxaw ak yow, maa ko sallallahu alayhi wa sallam moom xamul defee ne yonent bi lay wax. Loolu nag moo tax man la ma andi la luy tax nag ànd bi mën a dëre nii. Cheikh Abdou Lahad daa def lu rëy ba waxaat la ko. Ci 76 la ne Seyxu Jiili ñëwal aji, lu ñu aj fi yonnen ciy ngëneel nga asaale ko, andil ko sëñ Touba nde Touba yi Madina, loo ñaan mu am ngir yow sa soppe ba xam nga ko. Waajal te dem jël fukki bee joxaale ko, ni ko diine ji lu ci war ci njëg tegle sëf leen ma ko. Cheikh Abdou Khadir tontu ko ni ko cëf kalaa mboolem lu diine di sëflu maa ngi la sëf ma ko. Cheikh Abdou Khadir bég fa lool, santaan magam, ñaanal magam, feeñal mbégam, moom bég na ko. Cheikh Abdou Khadir nee na bi mu demee Màkka di ñaan, lu muy ñaan day njëkk ñaan Sëñ Blaat. Nee na Sëñ Blaat mooy saxaar gi, saxaar gi mooy bopp bi. Bul ñaanal wagoy saxaar, wagoy lu ñu bari bari ñaanal ki ko jiite. Moo tax bu ma saa dem nee na masarul xaraam ak fu mu ci mën dem day ñaanal Sëñ Blaat ba noppi, ndax neen bopp bi demee lépp dem. Moo tax fu mu toog di ñaan nee mosa ñaan mukk jiitalul Cheikh Abdou Lahad ngir lim ko yéene de xam na ko. Kii ñàkki caaxaan, kii itam ñàkkoon kañaan, kii njiit lu mat njiit, kii di topp bu yéene ko. Diiru li may aj bis bu ne dana xam la xew. Cheikh Abdou Lahad nee mus la dikk, Cheikh Abdou Lahad nee mus la ndékki te laaju ko. Bis bu set dana laaj Sëñ Modou Mamoun Niang ne ko Sëñ Abdou Khadir mu toll. Dana laaj la xew fa mu nekk, laaj ñam àndaloon. Laa tan sa sax ba jabaay ba wax lay nemmiku. Cheikh Abdou Khadir benn baat lay tontu rek, muy sant na lool, lépp mat na, ñu wax ko ko. Xoolal ma tey moo li nagi tàmbali, waaye dama ko sañ a bañ moo li faaw mu ñëw. Xoolal ma tey fonkeel gile ak gii wegeel ko ko weg magam réew mi ñu nekk di xawma ko. Ba mu ne ko aj gii mat na sëkk, gannaaw ëllëg lay waaj te ñëw, la la war lu nekk di def nga ko. Ca xër ak bëggug Cheikh Abdou Lahad ga mu def ci moom, daa jël otoom wax bàcc géey ni mu indi ko.
Bi mu ne ko gannaaw suba laa ñëw jógee Màkka, daa wax Bàcci Géey ne ko jële sa oto, sama oto bii jële ma ci Sëñ Abdou Khadir, te sooy dem na nga jaar Ngaay ak Cilmaxa, bul jaar ci yoon yi, sooy ñu koy na nga jaaral foofu, bul jaar Cees. Ndax Cheikh Abdou Khadir mu dem ci yoon bi ñëw fees dell ak mbégte, ku ko njëkk gis lu ne loo bëgg danga ko am. Kon na man Abdou Lahad bi maa ko war a njëkk gis. Ba mu jógee Bàcci Géey daa jubal Belal, ñoom ñaar ñu ànd dikk ci barabu Sëñ Tuubaa, ni suñ mbégte moom day ñëw sant Sëñ Tuubaa. Kon ànd boobu loolu ko rafetaloon, moom lay wax ci way yi di ni ko Bàcci Géey, ni ko Bàcci kaay nii dem Dakar nga jëlil ma nag Cheikh Abdou Khadir, lii ma wax na nga déglu ko, na nga jaar ci yoon wow Cilmaxa wii romb Ngaay, booy del sibul jaar yoonu Cees wi nga teggi ko. Ndeke booba mbooloo maa ngi Cees def njooxe nag, foo sànni battu ba rek mu tag ngir tertu ko. Mu ne nit ñi gis Cheikh Abdou Khadir mii bawoo ca Rasulullah, man Abdou Lahad maay njëkke ko. Touba Belel fa la Bàcci Géey rëpptal jawal Cheikh Abdou Lahad bam nee jalañ demu song ko. Ñoom ñaar ci biir oto booba dem Touba jawal ca barab bu seen bàyyi boobu ñu nuyu ko sant ko. Am nañ fa waxtu di wax ca suuf, léeg-léeg ñu muuñ, léeg-léeg ñu ñaan luñ ñaan borom bi di nangu ko. Ànd bii la seen bàyyi wax ni nag mooy ànd bii te li war mag ak rakkam ju nekk ñu tooge ko. Mag ak rakk bu ñu doon toogee nii dañ mën xaj ci ànd, waaye ne bu ñu booxloo duñ ca xaj. Cheikh Abdou Lahad nag li gën ci jikkoom, maanaam li nga xam ne jikko yi li ñuy wax lim def ci loo xam ne moo ci gën doy waar, bi mu fi nekkee dañuy dundub Serigne Touba bi lépp daal nañ ma ko jox ma féetewoo ko, di ku yóbbi Serigne Touba ma di ko jox dund bi. Dañuy du ma tiim wenn ñam ci Touba woo xam ne doomi Serigne Touba yi duñ ci tiim, du ma naan genn naan goo xam ne doomi Serigne Touba yi duñ ci naan, du ma war benn oto it boo xam ne doomi Serigne Touba yi duñ ko war. Cheikh Abdou Lahad dañ ko indil fii ñeenti boole ganaar bi mu nekk xalifa, ñeenti fi ñeenti boole yoo xam ne bool yu mag la def ganaar. Mu raxas loxoom ba mu set, mu dem bay tibb di ci sex ba yàgg mu delloo loxo bi raxas ko ba mu set, séddale bool yi ba mu jeex ni waa kër gi nañ taal luñ togg. Nee na la waral loola mooy talaata ji jiitu mu nekk xalifa général des mourides, toog na ci buntu bii féeteeg buntu kër Sëriñ Saliou, mu toog ca ab sol foro la sol toog foofa. Nee na ba 11 heures jot ci guddi amul lum reere. Lii gars yi jënd muy sandwich, dañoo reew rek di jënd naan sandwich ci wala yàpp, waaye nee na man ndox laa ca def, ndox la def ci mburu ma, moom la reere guddi googu. Te juróom-ñaari fan lañ ci teg ñu di ko ñeenti booli ganaar. Mu ne kon bool yii dañ ma ko yóbbante lantinoor laa waruma ko téye, ndax talaata ji su amul lu ma reer tey ma am ñeenti booli ganaar, kon njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñoo ko moom. Tax dund beeg lépp mu yor ko nag diggante ma Sëriñ Abdou Khadir ba mu dikkee am gaa yi bis ñu li dund bi ñëw, gaa yi xam nga gaa yi yàgg nañ ci maanaam dogale ab dund fukki fan yoo xam ne dañ ko kii, dañ ko wommi dund bi daal du ak siwut. Mu xëy Sëriñ Abdou Khadir nag siyaare ko ni ko ndax yëf yi agsi na. Sëriñ Abdou Khadir ni ko tubaarkàlla. Ba mu génnee Sëriñ Abdou Khadir ñu ne ko ah dund bi fukki fan yeeg benn ñëwut, yow da ngaa waroon léegi wax ko ni ko ñëwut. Sëriñ Abdou Khadir ne Sëriñ Abdou Lahad li mu bëgg yanu bu sañoon lépp lu baax moo ko yanu, murit yëpp day bëgg luy ngërëma Sëriñ Tuubaa mu yanu ko, kon nag yanam bii du ma ko ci tegal lenn. Te nit kuy samp kër ku ne sab dépasse yaa ko war a fàggoo sa bopp, wuroo ko ci kenn. Man duma koy teg Sëriñ Abdou Lahad dara. Sëriñ Abdou Lahad yëmul foofu, dafa daal di woo bàyyi jullit bi dund bi ni ko li ma lay ñaan mooy bu dund bi desee fukki fan na nga ñëw xamal ma ni ma dund bi jeex na. Soo dikkee nag bu ma nuyu taxawal rek ma seen la xam ne dund bi jeex na. Lii ma la wax ne soo ko defee li ma la ci fàggul mooy mboolem ñi nga bokkal jamono yaa ciy mujj nga gudd fan, bu yow man xamee bu ma la dugal àjjana Sëriñ Abdou Khadir du ko yëg. Loolu la wax bàyyi jiitu moo ne ci bayit nag ndax da ci am loolu boo ko leerul duñ ko mën a xam. Ma indi la gëm, ma indi la gëm Bamba ak Sëriñ Abdou Lahad ak ngor gu Seex Jiili ak matam nga xamaale ko. Seex Abdou Lahad dane woon du tiim mukk wenn ñam wuy dàq wow doomi sëriñ bi di tiimu ko, te du naan mukkit am ndox mu teey wala ndox mu neex muy dàq moom la njabootu sëñ bi di naanu ko, te du war otoot boo xam ne bii duñu war ko ñoom, duñu gaare mukk ñu gis otoom ba mu ràññiku. Li lee moo waral ba ko Babacar Kebe miy joxee kadiyaag bu foor buy benn rekk mu gaare ko, ni ko day wutal Seex Jiili ak Seex Soyibu, lu ko moy du ñëw ci jumaa ji war ko jullee si ko. Bi ko njugo wutale oto bi dafa toog ñaari weer ni du ko war, da koy wutal ñëpp oto. Njugo Kebe daa wutal doomi Sëriñ Tuubaa yëpp, boo wutal laale sëñ Mamadou Diop ak sëñ Mbàkke Madina kadiyaag yi nga xam ne kenn ko wutal na ko. Kon bu soo ko war oto bi nag ñoom juróom-ñeenti oto yëpp ñu jullee si, ndax neen du ñëw di ràññee ko. Ni ko day wutal Seex Jiili ak Seex Soyibu, lu ko moy du war ñëw jumaa ji war ko jullee si ko. Njugo daa jëndaat ba mat ba doom yële kenn desul, ca la soog a war kadiyaag ba rakk yi sequ ko. Xam naa ni xawma na Babacar mëli nag meloon ca Rasulullah bañ naa sadiq ba mu ràññi ko.
Li ma xam de mooy sunu Babacar mi ñu naa njuga kebe mi ma xam la sa dex gëmoon moom gëm na ko. Ngir Babacar mais daa joxoon doomam yoneen alalam itam lu mu bëgg laaj ko mu jox ko ko. Sunu Babacar kebe mii xolam la joxoon sëriñ Tuubaak jëmam alalam itam mu tasaare ko. Seex Abdou Lahad na ko jàpp jox ko sëriñ bi nag, te sëriñ bi jàpp ko jox ko yeneen bi ñu sant ko. Te njaboot gi lem daa jëf ci yiw la ca manqué woon ñu matal ko, buur beet sàmm leen ba ñu joxe ko. Ma dikkaat ci teertug Seex jiileeg, ma dikkaat ci teertug Seyxu jiile bi léeg magam ca jumaa ji bañ génnee la bàyyi laat wax na ko. Seex Abdou Lahad ca jumaa ji nag ca la yéene wax ni bu kenn siyaara ji 3 fan ngeen may ko ko. Bi Sëñ Abdou Khadir ñëwee dana 3 fan yi ku bëgg am ngërëmal Sëñ Tuubaa bu ci siyaara ji Sëñ Abdou Khadir na ngeen ko bàyyi altine, talaata, àllarba, ajjuma. Su ajjumaa ngeen ñëw siyaara si. Nit ñëpp noonu lañu def. Bi ajjuma jotee bi mu dikkee Sëñ Abdou Lahad dafa gis dëkk bépp dafa fees comme ak màggal, mu ne jumaa ji dinaa ko yokk, mu ne Sëñ Abdou Khadir jumaa ji ni mu kii dinaa ko yokk, ca la nisiri woon yokk jumaa ji. Ba mu julli ajjuma nag ba noppi mu dellu nag la fa doon teraanga la jël keroog da yéetaale ko. Seex Abdou Khadir lépp luy barkeelu nag la ko jox hadiya, xolob magam ba seral na ko. Seex Abdou Khadir ba mu jullee te jumaa ja xat, Seex Abdou Lahad ne ko baax na léegi ma yokk ko, jël am mbayam lépp mu def ko ca laaj itam milliard bu teg nag genn wàll ri tax ko ko. Ñu ne déetawaay mu ne daara kaamil yit na am te na dend ak Seex Abdou Khadir booru ko. Lu ci waay di def bala koo def it na ko jox ndigal, jox nit ki bopp bi di rocc ci làmmiñ xawma ko. Mu ne weer wi it fu mu feeñee dem leen wax ko ko, lu mu wax de laa wax, lu mu waxul du ma déglu ko. Seex Abdou Khadir jël sëriixatu muy dundam, mooy maye soxna yi, tudd doom yi la ngénte ko, di jullee ñi faatu, di sar xalit lu fi xew mu teew, lu mu taw taw ak lu mu tàng-tàng mu róoñu ko. Bayit wi nag mooy bayitu xasida wi, waaye damay bàyyi si Moussa Jaxate yéen ñi defe naa bu noppee ngeen saraa ko, ndax am na ñoo xam ne seen wolof leerul, ndax day baat ñaari baat yi bokk te bokkuñu maanaa. Seen ànd bii ñaw nañ defar, ñaw ak defar xam nañ ko, waaye caw nañ defar, caw liñ far ci lu doone neen, loolu nag sarihatu sib na ko. Moo tax seen ànd bii ñaw nañ defar, caw nañ defar ci lu dooni neen, loolu nag sarihatu sib na ko. Kenn mus la gis lu sariha digle ñu jàdd ko, ñoo añ ci ndab lool ngor te reer ca ba ñëdd ko. Seex Abdou Lahad dundu njaboot gi da ko yoroon, am bis mu xëy si fa Seex Jiili laaj si ko ne ko ndax addiya ji jëm ci dund bi agsi na. Seex Jiili wax ko tabaarakallaahu tontu ko, ndeke am na fan yooyu dund booba da daa dikkul. Seex Abdou Khadir ne xalaatul séntu ko, ngir nee na moom Seex Abdou Lahad ni yanam bi mel di ko yan leneen, nee moom xelam de xalaatu ko. Seex Abdou Lahad dafa gëstu rekk ba xam la xew, daa wóolu kii yor magasin bi mu sant ko ni ko dund bii bu desee lu mat rek 10 fan na nga ñëw te wax ma ko, loo bëggit ma defal la ko. Ni ko boo defee nag lii ma wax li mu lay jural da nga gudd fan te sa àjjanaat maay warlu ko. Ka mu wax lile bàyyi jiili Ture de mooy turam, yàlla nañ ko aaral ak njabootam sàmm ko. Seex Abdou Lahad ni ko daay liggéeyal yàlla man ci njaboot gu sëñ Tuubaa gi lu ne teg ma ko. Seetal ma kii ngor gii mu am ba du laaj dara, nga gisaat këleet jom ji mu am ba du aar niku ci liggéeyu sëñ Tuubaa walaw bi su way xatin, gor dëgg ngi, góor dëgg ngi, ma xamal la ko. Léegi njàmbaaru sëñ Abdou Lahad ci laa bëggoon dugg tuuti, fekkee xam naa ne Ahmadou Bass bi dikkee dafa wax loo xam ne xëy na mën naa kii jotaay bi ba yàqal ma samay wax, moo tax damay ñaan taw bi gën a yokk, daa mel day taw. Waaw, day taw rek bu ko defee du ñëw. Waaw, nga def ci pexe. Waaw, dégg nga, ma indi la njàmbaaru Sëriñ Abdul Ahad ak nangu goog Seyxu Jili def na ko. Marché Ocass bi dañ fa amoon ay bitig yu bari yoo xam ne lu neex def. Bitig yooyu nag bañ dikkee Sëñ Abdou Lahad ni leen bu ngeen bàyyiwul li ngeen def bitig yi daa ko dindi. Seetal ma marché Ocass bi léegi ni ñu fooyee woon, ni ñu fooyee woon ndigalal sëriñ bi le beew fakko. Seetal ma marché Ocass bi léegi ni ñu fooyee woon, ni ñu fooyee woon ndigalal sëriñ bi le fuuy fakku. Ci atum 75 doon la 15 décembre it mu ne waat bërit tëj lépp ba mu jeex, tëj lu ko, tabaxaat ko ba mu baax, seet ñu baax rafet ak murit, jox leen witige na leen la woon ngeen moytu ko.
Dama doon raxas ndab yii mu set, may dooru duy. Lu ma duy du dey, dana doy ku doy lu te sant ko. Bi ndox mi ñàkkee it, ba ñu nee ndox it, lim dox ci ndox mi ba ndox mi doy, kenn fàttewul caatum Senghor ma waxat la ko. Ci 72, ci le 12 mai it, ci la noy may it, su ma juumulee forage bu mag bee seen nga ko. Cheikh Abdou Khadir it ni ko waar wii nga ne bul roppi gopp bi, lii ci des maay féete ko, maay tudd doom yi di faj ñi wopp di jullee ñi dem, maay takk sëy lu ma ñaan borom bi mu nangu ko, maay tudd bàyyi tudd doom ja tuddati ab sëtam, tudd yaayam it tudd doom ja sët ba mu tudd ko. Da koy tudd ñu maye ko mu jigéen la tudd ñu maye ko mu sëyi, mu tudd doom ji tudd sët ba, tudd góor mu takk soxna am doom am sët mu tudd yëpp. Ñu ne ko nag léegi gannaaw ki yaa tuddoon baayam te man nga da nga war di ci yeble. Mu ne l'islam comme 18 at boo koy liggéeyal ca nga war tàmbali liggéey, l'islam amul luñ ci tox te ñun lii rek moo nu war. Waaw, bu doon ñu ne koo tudd doomam fii ne bu doom ji dikkee di wax nga ne ko sa baay laa maase loon, maase sa baay de am na ko ñu commencé sa maam te taxul mu def lu bari ci diine te fee dara du fa doy. Moo tax maay tudd doom tudd baay ba, maay tudd baay tudd doom ji tuddati ab sëtam, tudd baayam it tudd doom ji sët bu mu tudd ko. Kuy tudd kon jiilee ci gën, kii tëdd it jiilee ci gën, ki ñi tàdd it moo xaale ko. Cheikh Abdou Lahad la mu dële woon lu ne def na ko. Cheikh Abdou Lahad li mu dële woon lu ne def na ko. Dëlam yi nag yett yi la woon, ma waxaat la ko. Dane woon yett yi daal daal la dële te daal yi le dana am wala bakkanam de moom de du fekke ko. Doomi sëriñ bi le donga yii ak dëkk yii lu ci war danaa taxaw ca ba kenn du nattable ko. Ñoom loo ñett yooyu la waxoon, doomi Sëriñ Tuubaa yi ak dëkk bi ak kii. Kon yaakaar naa dañu yem foofu ba gaa yi àggal yi des. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tabarakallahu, jërëjëf Cheikh Mamadou Lamine. Moom daal kéemaan dëgg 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 la. Li nga fi sotti ci ay abyaat yu am solo te bari njariñ, moom mënee su ko lim lépp. Xam naa ne daal moom li baaxoon mooy wutal la waxtu yaatu rek, moo xam ne da ngay sotti di sotti rek. Yaa ngi sotti ba far Yàlla di sotti ndox ci suñ kaw fi ne. Mi ngi taw taw bu bari tabaarakallaahu ci xéewal yi Yàlla yi nga xam ne mel na ni li ñuy def Sëriñ Abdou Lahad tabaarakallaahu daal xéewal moom ndox moom nee ñu xéewal la. Ah wallaay tabaarakallaahu, jërëjëf Cheikh Mamadou Lamine. Sëñ Moussa Jaxate dafa mel ni li fi jaar ci ay kaddu da nga ko bëgg a tënk ci ay abyaat. Noo gisee li fi jaar ba dellu si ay ci boobu sëñ Fallou Kane ay ci boobu ci kàddu yi cant yi nga xam ne da nga koy mujjale say kàddu. Bismillah.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad, jërëjëf sunu baay Lemin ci ñaari xasida yu am solo yooyu nga xam ne def na ko. Waaye mu mel ne fi mu mujjee rek muy baxru kaamil boobu ci lañ bind tuuti rek nga xam ne moom la ñuy tàggoo. Ma doon wax ne shukran jazilan yéen ñi doon taxawal bi lépp bis, waykat ak sëriñ ak ku dib dongaamitam. Shukran jazilan yéen ñi doon taxawal bi lépp bis, waykat ak sëriñ ak ku dib dongaamitam. Mu di góor gamba mu di ak jigéen ku mu man di doon. Sunu bi jotaay mu di mag ma mbaate mu doon ndawam. Man de sant na ñi ma bokkaloon sunu bi jotaay. Dafa def lu rëy file tey ci man di lu neex itam. Man de sant na ñi ma bokkaloon sunu bi jotaay. Dafa def lu rëy file tey ci man di lu neex itam. Merci les téléspectateurs, merci et mesdames. Au revoir à la prochaine fois sur Haute Poème. Merci les téléspectateurs, monsieur et mesdames.
Au revoir, à la prochaine fois sur autre poème. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Kane ci tàggoo bu am solo boobu ak yooyu nga ci dugal. Yàlla na la Yàlla fay yow itam te def la ngay mag, yokk wér ge xel mi. Kon Sëriñ Moustapha Diakhaté, sa kàddu yu mujj yow itam, bismillah.
Kon kàddu yu mujj yi moom it cant lay doon rek ci baxaru bii di fa'ilatun mutaf'ilu. Ñuy jégglu bu baax. Kon baxaru bii di fa'ilatun mutaf'ilu muy baxaru xafif boo xam ne xafif majsu la, ci lañu tënkaat kàddu yoo xam ne day résumé rek jotaay bi. Ma ne sama ndeyjoor ci laay dale Fallu Kan mbër mu mag mile, li mu way lim ci tegtale dafa leeral ñu am xelam. Sama ndeyjoor fi laay dale Fallu Kan mbër mu mag mile, li mu way lim ci tegtale dafa leeral ñu am xelam. Abdulaat Ndong de moom itam li mu feeñal ci ay xikam dafa feeñal ne ak mayam dafa rëy sàmm nab cëram. Abdulaat Ndong de moom itam li mu feeñal ci ay xikam dafa leeral ne ay mayam dafa rëy sàmm nab cëram. Ba mu jàllee ma jël manit indi naa tuuti ciy bayit ci arab ak wolof yu set, sama way nag amul xorom. Ba mu jàllee ma jël manit indi naa tuuti ciy bayit ci arab ak wolof yu set, sama way nag amul xorom. Sama waa ji di coordonné mi ngi doxal canam gëne, li ma leer mooy ku koy gane ndabi way mooy leeral xolam. Sama waa ji di coordonné mi ngi doxal canam gëne, li ma leer mooy ku koy gane ndabi way mooy seral xolam. Te Sëriñ Moor it baaxe na ñi fi teew way wow yéeme na, la mu làmboo de yaatu na, dafa xam diine xam xikam. Te Sëriñ Moor it de baaxe na ñi fi teew way wu yéeme na, li mu làmboo de yaatu na, dafa xam diine xam xikam. Duma fàtteet Basiiru Loo, li mu way moo ma yéemuloo, rafetam daf ma fàtteloo wurus ak xànjar ak përëm. Duma fàtteet Basiiru Loo, li mu way moo ma yéemuloo, rafetam daf ma fàtteloo wurus ak xànjar ak përëm. Sunu baay Jóob Lamin itam dafa xam way te am xorom, na ko buur Yàlla fay xorom, jërë ngeen jëf am ngeen i ndam. Sunu baay Jóob Lamin itam dafa xam way te am xorom, na ko buur Yàlla fay xolam, jërë ngeen jëf am ngeen i ndam.
Fa tabaarakallaahu, mbokk yi, xam ngeen ne mi ngi bëgg a gudd. Jërëjëf Sëriñ Moustapha Jaxate, ci noonu yi nga indee sa kaddu yu mujj ba santaaleel nu sax mbokk yi ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne def nañu ko. Mu mel ni mbokk yi, jubluwaay bi rek moo doon wane ne Sëriñ Abdul Ahad wet gu nekk lañ ko mën a duggee ngir jariñoo ko. Loolu doonoon rek as lëf ci ak dundam akub liggéeyam ak dayob xam-xamam. Loola lañ jëloon doon ko feeñal, commission culturelle bi doon ko wane ngir xam ne Sëriñ Abdul Ahad lu àdduna sépp bokk la. Ñu ñëwoon nag taajal ko mbokk yi, wane ne fànn bu ci ne ci Sëriñ Abdul Ahad manes na caa xuus, géej gu ne mën nga koo jaare ci Sëriñ Abdul Ahad, la la ñor ci géej boo tabbee ci Sëriñ Abdul Ahad loola da nga ko ci fekk. Looloo waral ñu jëloon tey wet gi nga xam ne ay xikmaam la, wet gi nga xam ne liggéey na ko ci làkk wi. Sëriñ Abdul Ahad lim liggéeyal làmmiñ wi bari na ñu bari ñu ñuy naw ci xam-xam liggéeyuñ ko làmmiñ wi, ndax àgg ci dayob xam-xam Àgg ci dayob dégg arab ba noppi geesu làkk wi, geesu nit ñi, bàyyi xel saw làkk la ngay wax ci xam-xam nga di ko ca yàq ci yàkkiin wu leer wu dëppoo ak xam-xam ak jamono. Loolu Sëriñ Abdou Lahad lim ci liggéey kenn fekk ko ca. Discours am yi, discours bu ci nekk rek téere la boo xam ne buñ ko sarxu woon mën nañ ko yóbbu ci bibliothèque yu mag yi, te lépp ci làmmiñu wolof la ko yàq. Programme bi nga xam ne amoon na ko ci dëkk bi di Touba muy Matlabul Fawzayni, daf ko jël bayit par bayit firi ko bam jeex ci làmmiñu wolof ngir wax nit ñi li ko tax a jóg ak fam jëm. Kon daal liggéeyal na lislaam ji, liggéeyal der bu ñuul, liggéeyal làkku réew mi, liggéey boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Looloo waraloon ñu tànn wet googu gunge ko nag ak bokk yi nga xam ne indi nañ fi ay abyaati wolofal yu am solo yoo xam ne la ca ne ci ay baat nekk ko ci ay njariñ ak yoo am xorom ak ay jikko kenn xameesul nu mu toll. Kon daal commission culturelle bi mi ngi leen di sant bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a fi indi woon taalif yu am solo yooyu, di leen ñaanal ci barkeb Sëriñ Abdou Lahad Yàlla dëgëral leen, guddal seenu fan, yokk leen ak wér. Di santit bu baax mbokk yi nga xam ne ñëwoon nañ ngir teewe ci jataay bi, di leen ñaanal gudd fan akuk wér ak lépp lu di aw yiw ak xéewal ci njariñul bis bi sun borom boole na ko. Di leen fàttali rek ne insha allahu suba la bisub màggal gi. Sëriñ Abdou Lahad ginnaaw nag nga xam ne defal nanu xéewal yooyu, liggéeyal na jullit yi, liggéeyal murid yi, liggéeyal doomu aadama, liggéey boo xam ne bu ko nit bëggoon a defal sa bopp doo ko man. Ginnaaw moonu wutu foofa, yaral bàyyi njaboot gi, jubbantiwaat, fàttali mag ñi, fexe ba luy lore mu dàqal nu ko, luy musiba mu fegal nu ko, fegal nu ak mooy ak ya ca des, jëmbatal nu aw yiw ak xéewal. Kon daal bu bisam ñëwee li jaadu mooy jéem koo fay bor, jéem koo delloo njukkal. Ndax ginnaaw daa daan wax ne gor soo mas a gis mu dee fi barab teraanga ko fa rey, te koo mas a teral ku ne dalay wax ne Yàlla naa fekke sa bis ba def ci sama bakkan. Kon lu waay man ci njàngum alxuraan, lu waay man ci njàngum xasida, lu waay man ci salaatu ala nabi, noo ngi sàkku ci turu commission culturelle bii nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad Jaxate ak Sëriñ Abdul Ahad Bousso Maxtaar, Sëriñ Abdul Ahad Bousso Mutalib, Sëriñ Abdul Ahad Jatara, Sëriñ Abdul Ahad Ñang, Sëriñ Abdul Ahad Lo, Sëriñ Abdul Ahad Azhar, ñoom ñëpp, Sëriñ Abdul Ahad Bousso Maram ak bokk yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom waa daayiratu Muqaddamatul Xidma bii nga xam ne dañuy ñëw di ñuy jàppale, ñoom ñëpp daal noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di sàkku daal njàngum xasida moomu ak njàngum alxuraan mi ñu taxaw ci bu baax, ndax Sëriñ Abdul Ahad alxuraan moo doon ak bëggam, moom la taqooloon, moom la soppoon, moo doon ab xaritam ba bi muy dellu ci boromam fañ ko def alxuraan a ko wër ci wet gu ne. Kon lu waay man ci wàcceel ko kaamil ngir delloo ko njukkal, waaye itam delloo njukkal Serigne Touba mi mu doon liggéeyal, commission bi nga koy sàkku fu ci waaye nekk mu taxaw ci lu mel noonu. Ku mën a màggal si na ñëw, ku am ngànt fam nekk mu jàngal ko, ñaanal ko, waaye itam mu berndeel ak njabootam, ndax wàlluk bernde googu itam jàmbaar la ca woon. Kon noo ngi leen di jégglu, di sant bokk yi doon jël waxtaan wi di ko jàllale, ñoom ñëpp noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal Serigne Sidi Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di sant it Serigne Mahmoudan mi nga xam ne moom la jox mu jiite màggal gi, ak Serigne Abdul Ahad Jaxate mam ko àndal, ak Serigne Abdul Ahad Ka ak bokk yi ci jàpp yépp. Noo ngi leen di jégglu. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.